Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu. Mu mel ni jote nañ fii son bu xoromo xoromo bu bàyyi ko ci ku ñuy wax Fadal. Son bi nag moom xam naa daa ruslu lool nag, wax dëgg Yàlla, ndax mel na ne daal li ma jox moom mooy ngóor soo xam ne laal nañ ab sëriñam, tàngoor wa jàpp ko ba nga xam ne xamatul sax lu muy wax. Xam naa Fadal nag moom am naa ci mbett, ndax niveau baa ko xamee woon fële ci alquran ak sunna, moom masale yii ma doon wax man kawe na ci moom. Yaakaar naa bu ci duggee du ca war a mën a sori. Xëy na sax moo tax muy waxee nii muy waxee, ndax nit ki lim xamut bu ci duggee faaw muy indi njaaxum. Son bi muy nag indi ci njaaxum yu baree baree bare, bokk na ci njaaxum yi ma ci jot a dégg. Mu ne kooku yoon wam bokk yoonu biddaa la. Waaye wax nag xam nga tararar yi dem moom yomb na, li xaw a jafe kay mooy la ngay wax nga layal ko. Bu ma indiloon luy wane ne yoon waa bokk yoonu biddaa la, daa wuuteeg tare yoonu salafu saalix, boole teg ko ci ay firnde, bu boobaa la waxtaan wi doon dàq. Waaye gone gu reer ba regg rek di wax loola daanaka déglu la sax. Bu fekkonte ne nit joxuma ko wala nga ne da ngay raddu ma defoon da ngay wax lu am solo, mën naa am bu ma xamee woon ne noonu la son ba mel duma ko sax déglu, ndax yàq temps la te jamono ji dund gi daa cher te xat. Beneen bi itam yeneen yi nga wax itam da nga ciy indi preuve rek moo gën a gàtt, moom maxaarijul xoroof ak masale yi nga ne daanaka maîtrise ko da ciy takalluf ak yooyu yëpp. Loolu daanaka ne di ko wax jëru ko, da ngay indi rek loo xam ne mooy wane ne li nga wax dëgg la. Bu boobaa da nga xam Yàlla ak yeeli. Naa la wax nag ne la kursub ay ñay am xar mën na ciy dugg, waaye bu waxtaan wa soree dana xam ne dana xam ba fi tàng dana xam ne am xar la. Xam naa nag li ma wax ci Ahmad Lo ne bu fekkee moom ngay tontu moom dinaa la xamal ne waxuma Ahmad Lo, waaye Ibnu Taymiya mënu ciy dindi virgule. Ku ko mën a dindi mënoo ko indi. Waxuma la yow de, ndax yow moom xam naa ne wax dëgg Yàlla tiit naa lool sax ngay wax ci masala yi ak niveau bi ma la xamee, waaye say sëriñ mënuñu koo dindi. Te it nag bu sottee da nga xam ne pom du new. Yeneen yi nga wax tamit ne Moustapha Sylla nit wax na fi ne seen kilifa googu am na ku ne mooy am na ñuy àgg ci di ko def Yàlla wala ñeena moo gën yonent bi, am ci ñu dul julli te yeeyu ci yàbbi, kon kooka défendre bi daa tax koo jóg. Loolu itam ci nar yu metti yi nga nar ci son bi rek ci la bokk, ndax Yàlla xam na ne de bari na loo xam ne ñuy tuddoo Sëñ Tuubaa ñi ngi koy def. Wax naa ko ci biir mbooloo ba tàyyi. Ci dama lay jox benn misaal rek, maanaam ñi nga xam ne sëñ As Jaxate moo leen yoroon di leen jàngal, sëñ As Jaxate mu ci jumaa ji. At mu jot am na ndajem ziar muñ koy def, muñ koy defal. Bii jàll defuma ko, waaye conférence ndaje ma la jàll conférence man mi maa ko defoon. Unwaanu maa ngi jégalu kàddu gi daal di seeleer ndax soj meeg yooyu. Unwaanu conférence boobu mi ngi nekkoon almuridiyatu wa taxaddiyatul muasara. Wax nañ ci yu baree bari ci yi nga xam ne ñuy tuddoo Sëñ Tuubaa dañ koy def te fekk loolu bokkut ak yoonu murid. Aw yoon nag boo koy àtte da ngay xool la yoon wa jàngale, waaye bul xool la ña nga xam ne ñoo ne ca yoon wa moom la ñuy def, ndax bokkut. Defe naa dañ ne benn waaye da doon tuub ne bu fekkonte ne dafa xam jullit ñi laata moo xam lislaam du dugg ci lislaam, ndax jullit ñi daanaka ñu ci baree bari la ñuy def ak la lislaam jàngale du benn. Kon aw yoon boo koy àtte, kilifa ak yoon wa la mu jàngale ak principe yi mu am ak delluwaaye loola ngay xool door a àtte yoon, waaye bul xool ñenn ca ñaneey ci lañ bokk la ñuy def. Kon foofu njuumteel xam-xam la, dama lay corriger rek nag, xam naa ne xëy na mën naa am nga nekk rek ci man te xam naa ne soreegoo. Njuumteel xam-xam la, aw yoon boo koy jugé dellul ci seeni maraaja, mais bul dellu ca waajoo xam da nga ko xëy na seen ci vidéo rek wala yooyu mu jékki-jékki di wax dara nga daan ne yoon wi lii lañuy def, wala nga ne diw waxu ci, loolu itam njuumte la. Da ngaa war ne diw yëguma ci xum ci waxe, loolu mooy ak maandute. Ndax fi ne nar wi nga nar bu fekkonte ne jaar nga fa nga war a jaar mën naa am du la ci fekk, ndax fi ne benn tooñ nga Moustapha Sylla waxal nga ko loo xam ne defu ko.
Ñaareel bi itam li nga wax du dëgg. Nga xam ne fi ne boole nga aw nar ak tuumaal ab jullit. Yeneen yi ngay wax yëpp nag naa tarixa bi biddaa la yooyu daa wuuteeg salafu saalix ak loolu da ngay indi kii rek ne ma point bi wuute na ci tarixa saalix te indi ko ci xam-xam. Li ngay wax nag ne maanaa ay gaay yoo xam ne dañoo indi alquran ak sunna, ay nit ñoo xam ne biddaa képp lañ feese di leen diingat. Ma lay fàttali ne gaay yi seen mbokki gaay yi biddaa yëpp alquran ak sunna lañ yor. Lu ñuy tudde alquran ak sunna laa bëgg a wax. Ka la gën a nekk ci biddaa moo la ko gën a yor. Jullit ñi kenn ku nekk ay aaya ak xadis nga yor. Wax ja kay mooy na nga dégg aaya yooyu ak na nga dégg xadis yi. Xam nga dafa am koo xam ne ni ko ahlu sunna dégg la ko dégg, muy murid yeeg tijaan yeeg xaadir yeeg ñeneen. Am ci ñoo xam ne nag déggiinu Ibnu Taymiya la ñuy indi ci aaya yooyu ak xadis yooyu ba noppi bëgg koo def sunna, booleeg nag naral asalafu saalix. Loolu moo leen dugal ci biddaa yéen. Loolu tax ñi ngi sant Mu'tamaru Shisaan ak mboolem borom xam yi nga xam ne bind na ci leeral àdduna bi wane ne yéen mubtadia ngeen. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant. Xam naa page yi ngay wax naa Moussa Sylla ko tudd te waxul lañ wax. Léegi boobu bés boo tuddee page yooyu ba souligné ko, bu boobaa da nga xàmmee jaan ak joor. Xam naa xëy na dama tim nii di wax jëpp ma li nga wax lépp, waaye li jëpp solo sax daanaka son la boo xam ne bu ma xamul nii sax du ma ko déglu, ndax lu am njëriñ da cee niwut. Gone gu rek reer gu tararar rek la goo xam ne da xëy na dañoo kaar sëriñam kaata bu metti mu bëgg a fayu te yoru ci gànnaay. Xam naa lafañ nag bu bokkee ci ab course xam naa ne dana xaw a xoromu. Waaye nag xam naa li waroon mooy sa sëriñ bi nga xam ne daa waxal ay nit loo xam ne du dëgg, boole bind ko nga jéemoon ko yedd. Defe naa moo gën a ne yell li nga ne bu doon yeneen réew yi itam am na ci yooyu tarixa boo xam ne xam nga duñ wax, am na noo ko waxee itam. Ma lay fàttali lii nga xam ne mooy tarixa murit wala bopp tijaan wala bopp qaadir. Man réew ci Sénégal ci àdduna bi lañ amul réew yi gën a bari boo demee da nga leen fa fekk. Bari na réew yoo xam ne yéen ñii yéen a fa dul wax, mbaa boog bu ngeen waxee itam am na ci foofu du ngeen fa mën a àgg, muy fu mel ni Égypte par exemple, nga xam ne maanaam yéen bari na ci loo xam ne ña bokk ak yéen pas-pas daanaka nangu waa xëy na état ba du nangu ñu àgg fa, parce que xam nañ ne da ngeen di yàq. Al Azhar ci waxam sax am na ci yenn boxoos yoo xam ne boo ko defee te dugal ci seen xalaat yi bootu sax duñ ko niqaas. Waaye du ko gëm liñ gëm, ki gëm liñ am gëm mu amu fa problème. Te loolu sax du foofu dong, man ala ci cité ay béréb. Waaye xëy na da ngaa xamut, xam nga nit ne bu fekkee dañ koo tëj ci benn néeg ne ko néeg bii mooy sunna, te fekk néeg boobee moom dong la xam, xamut leneen, jàng na te alluwa ji soriwut. Ndax wax dëgg Yàlla nag Fadel ku la fekk ngay wax sama sali yi ne wax dëgg Yàlla moom xam ne erreur yi nga war nga koo mën a wax, ndax du ma la ci mere nag, ndax da ngaa xamut rek. Xam nga gone nit ku ne ci kàmm moom seenu li ci bitti, bopp bi mënta seen, boo koy wax naa ko asamaan si nii fii wet gee nee la mel wala càmmoñ nii la mel, mën na laa wax waxul dëgg, ndax dañ koo tëj, yow dañ laa trompé. Xëy na élément nga bu ñuy jariñoo rek te yëgoo. Jërëjëf suñu Fadel.